Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent, ñu ngi sant suñuy waajur, di sant kilifa yi, di nuy kilifa diine yi, kilifa réew mi, kilifa aada, di ziar ñëpp, di nuyu waa réew mi, ñi ci biir ak ñi ci biti. Mbokk yi, seen chaîne bi di Africa Vertu TV, nga xam ni mooy chaîne yu leader yi, la chaîne des leaders vertueux, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Saa su ne ñu di leen indil programme yu am solo, programme yi nga xam ni moom la waa réew mi di bëgg te baax si ñoom. Bu tax na dañuy dugg si biir réew mi, dem si askan wi, doxantu ji, di leen won li nga xam ni moom la waa askan bi di liggéey, moom la ñuy jëf. Looloo tax ñu daal di seeti suñu mbokki béykat yi nga xamante ne ñoo féetee si diwaanu Fanay, gox bi ñu woowee Fanay Waalo, ci béréb bi ñu woowee Caacum 1. Fekk nañ fa suñu mbokki béykat yi nga xam ne ay jàmbaar lañ, ñu daal di saafonte ak ñoom. Gannaaw bu ñu ganalee, bu ñu teeroo, ñu daal di am benn waxtaan yu am solo suñu diggante ak ñoom. Mu am ay laaj yu ñu samp, ñoom it ñu daal di indi ay tontu yu leer si laaj yi. Bokk na ci ñu xamal ñu mbëggeel yu nekk seen diggante ak mbéy, ñu daal di ñu xamal it ni ñu bëggee seen askan, fonk seen askan, bëgg seen réew, fonk seen réew ak njaboot gi nga xamante ni sopp nañ ko lool te bëgg ko. Looloo waral ñu daal di féete si mbéy, ndaxte xam nañu ni mbéy am na solo. Mbéy bokk na si li nga xamante ni na leen dimbale mën a yor seen njaboot. Mbéy mi bokk na si li nga xam ni dina tax ñu mën a bokk si lu ñuy jëmale réew mi kanam. Waaw, ni ñuy bëgg-bëgg mbéy mi, ni ñuy bëgg-bëgg liggéey bi, waaye nag daal ñu ni xamal ni am na ay jafe-jafe yi nga xamante dañ koy jànkoonteel si lu ñuy liggéey. Bokk na si jafe-jafe yi tey jii ni bu ñu féetee si mbéy mi, dañuy daal di am léeg-léeg jafe-jafe ndox, ndaxte bu ndox mi ëppee mën naa yàq, te bu ndox mi manqué it mën naa yàq. Lu mën a manqué ndox jooju mooy bu ñu manqué machine. Léeg-léeg dañuy am jafe-jafe machine pour irrigation, te bu boobaa nag day daal di am problème, dañuy am tolof-tolof, ndaxte bu ñu amee machine foofu ñu am gasoil, te léeg-léeg dañuy am jafe-jafe gasoil ndax daa laaj ab dépense. Béykat yi daal di ñu xamal nit si baatu ku ñuy woowee père mbaa Alsaan Kamara, ñoom ñu koy woowee père ngir kilifa lañ ko jàppee. Alsaan Kamara mu ngi ñuy xamal ni seen biir mbéy mi danga si am ay jafe-jafe gannaaw mbirum machine ak gasoil bi. Léeg-léeg dañuy am jafe-jafe engrais. Mu ngi ñuy xamal ni engrais bi cher na lool, te gannaaw cheraayu engrais bi léeg-léeg sa doo ko teg gët. Bokk na si jafe-jafe it, léeg-léeg boo béyee ba noppi mën a jël li nga béy yóbbu ko ci taliba, taliba it mën ko yóbbu ci capital bi, ndaxte léeg-léeg client du ñuy ñëw biir réew mi. Client yi ngir ñu mën a agsi ba Fanaay ay jafe-jafe la, daanaka du ñu gis client. Ñoom ñooy jël lépp lu ñu béy man ko dajale, man ko yóbbu ci biir Ndakaaru mbaa ñu yóbbu ko ci biir capital bi, te loolu léeg-léeg transport day am jafe-jafe. Bokk na it gannaaw engrais bi, gannaaw gasoil bi ak machine bi, ak nu ñuy yóbboo lépp lu ñu béy yóbbu ko ci biir réew mi mën ko jaay, loolu lépp jafe-jafe la. Looloo tax ñu ngi woo réew mi, képp ki nga xamante ni mën nga góorgóorlu, mën nga ci def dara, mën ngeen dimbale, nga mën a dimbale ñii di béykat yi, boo ko mënee nga def ko. Ñu ngi woo réew mi, ñu ngi woo njiitu réew mi, ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne mën nañu góorgóorlu ci indil leen ndimbal. Ah, ñi de ay jàmbaar lañ, waaye dañuy jànkonteel ay jafe-jafe. Waaw, kon nag lii mooy li nga xamante ni daal di lañ leen ko indil, ñu jëlee ko ci béykat yi nga xamante ni ñoo féetee ci Fanaay, gox bi ñuy woowee Fanaay Waalo, ci béréb bu ñuy woowee Caacum 1. Kon nag askan wi, mbir maa ngoog, ñi ay jàmbaar lañ, béykat yi ay jàmbaar lañu, waaye it dañuy jànkonteel ay jafe-jafe. Kon ñu ngi woo réew ñëpp, ñu ngi woo njiitu réew mi, ñu ngi woo gouvernement bi, état, ñu ngi woo képp ki nga xamante ni doomi réew mi nga te nga am moyen, nga am lépp li nga mën a def ngir mën a dimbale béykat yi, nga def ko. Waaye it ay jàmbaar lañu it.
Ay jàmbaar lañu. Nu muy métti métti duñu tee ba dañuy góorgóorlu bu baax ngir bëgg seen askan, ngir bëgg seeni njaboot, ngir mën a bokk ci li nga xamante ni dina jëmale réew mi kanam, jëmale Sénégal kanam, jëmale Afrique kanam, ak mën a jëmale it mën dimbale seen njaboot.
Il faut nga defaat ci ndox mën na sowi kii bi, te am na nu muy taay encore day yàq ci gàncax. Teel la woon, su taayee rek day yàq gàncax. Encore léegi su demee ba commencé di mar tuuti rek, fekk ndox taw bi moo ci nekkoon, da koy yàq. Léegi loolu lépp da nga ko ci dimbali. Léegi su tawee ba commencé tuuti fett rek, da nga ciy dugal ndox, ndox mu effacé ndox moomu mën a kii, mën a dundal encore gàncax. Gàncax mën na si dund, waaye nag da koy feebar. Waaw, léegi nag moo loolu moom bëgg nañ loolu rek la ñuy jox chaque fois si production yëpp ñu dimbali ci. Bëgg ko jaay si biir marché mu tël la, loolu bëgg nañ ñu taxaw si ñu dimbali. Waaw, di dugal yeneen produit yi nga xam ne muy suñu li ñu bëgg a jaay li mu ñuy yàq, mu ñuy yàqal. Waaw, production yeneen yi daal bëgg ñu, dañoo bëgg ñu koy arrêté, parce que léegi xool, léegi soble commencé nañ ko dugal, marché baa ngi feesal ak soble de. Ah, su duré woon léegi ay un mois wala 2 mois yi rek mu jeex, soble bii dugg mën nañ ci am dara. Mais déedéet, day fekk boobu mën na duré ay lu mat un an, 2 ans, 3 ans yooyu, day fekk jeexul. Ma kii ñii lii ñor léegi ñu dugal ko mu bañ a mën a dugg. Te fekk sa waa Dakar ñoom ay patron lañu, dañ naan duñu lekk lii ñu bay ñun, li jóge extérieur la ñu gën a soxla.
Daal li dugg si biir réew mi la ñuy gën a bëgg.
Waaw, lu génne waaye luy dugg, luy génne li ci biir réew mi ñoom loolu moom dañ naan produit bi nga xam ne ñu ko defar bu baax, ñu ay tubaab lañuy si nii la ñuy def, nii la ñuy def, te loolu li ñuy liggéeyee noonu rek la ñuy liggéey.
Te consommation locale war nañ si jàpp bu baax.
Ndax nga dimbale baykat yi.
Ndaxte loolu waa mën a dimbale béykat yi.
Waaw.
Kon bu ñëpp tourné, bu ñëpp jéemee góorgóorlu si consommation locale bi nga xam ne suñu biir réew lañ koy béyee, kon am na solo lool. Kon daal yaa ngi woo population bi ñu jéem a góorgóorlu si consommation locale.
Billaay billaay.
Benn, di nga dimbale béykat bi.
Waaw.
Ñaar, bokk na si développement réew mi.
Wallaay.
Waaw, nga jéem a consommer, jéem a maanaam gëstu li nga xamante ne moom la ñuy béy fii nii. Kon baax na si développement réew mi daal.
Wallaay.
Kon askan bi ñu ngi leen di woo. Waaw, kon su ma la déggee, gannaaw bi ñu waxee sa adresse fi ñu toll nii, kon ñu ngi fii si Fanaye, n'est-ce pas? Thiatioum 1. Donc Fanaye la ñu toll nii. Kon mbokk yi, yëg ngeen ko, ñii ay jàmbaar lañu, ñoom ñoo fi nekk si tool bi. Gannaaw bu ñu waxee fu mu toll, ñu ngi Fanaye, waaye exactement donc Thiatioum 1, boor bee mooy Thiatioum 2. Waaye mu ngi ñuy wax woon ne bëgg nañ lu ñuy def, bëgg nañu seen liggéey, waaye am nañu ay gàllankoor. Benn gàllankoor mën na nekk si nature bi, maanaam ndox bi léeg-léeg mën na ëpp, donc mën na indi gàllankoor. Gannaaw nature bi boobu c'est naturel, gàllankoor boobu c'est naturel, obstacle naturel yi. Gannaaw loolu am na obstacle yoo xam ni maanaam côté financier la. Waaw, finance bi tamit soxla ngeen ko. Liggéey bi métti na ndaxte soxla ngeen ay machine, machine bu baax, mu am gasoil bu doy, ndaxte pour irrigation bi, benn machine bu baax, gasoil bi mën a doy, loolu tamit finance, ndaxte bu amul ndox tamit, ndox mu doy léeg-léeg mën na andi gàllankoor si produit bi. Gannaaw loolu léegi si marché bi, engrais bi, wax nga engrais bi, donc problème engrais bi tamit mën nañ ko wax, ndaxte engrais bi daa cher, yaa ngi wax ni sac bi daa cher. Waaw, kon foofu yeneen ngi woo état mu jëpp dimbale leen, mën a góorgóorlu, état tam mën a def dara, n'est-ce pas, dugal seen loxo ndax prix engrais bi mën a yomb, ndax ngeen mën a accessible daal. Waaw, bëgg ngeen seen liggéey waaye lépp cher na daanaka, laaj na moyen daal. Waaw, gannaaw loolu wax nga tamit si marché bi léegi di am concurrence. Waaw, produit local yi ngeen defar nii, n'est-ce pas, les produits locaux là, n'est-ce pas, consommation locale bu fi nekk, li ngeen ñu defar fii, li ñu fiy béyee ak li nga xam ni bitim réew lay jógee muy dugg si. Waaw, kon loolu it am na solo. Waaw, concurrence bi daal ngir xëy na population bi, askan bi ñoo si war a jàpp, mën a gëstu consommation locale, ak tamit état tamit mu am lu si def. Waaw, état tam jéem a subventionné engrais bi wala mbaa mu yokk.
Kon nag mbokk yi, yéen a dégg kaddu yi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo si Père Alassane Camara. Su ko defee, Père Alassane Camara daal dina dellu si di ñu xamal ba tey bokk na si jafe-jafe yi lii ñu woowee concurrence. Maanaam am na concurrence bi nga xam ni mi ngi ci diggante produits locaux yi ak produits yi nga xam ni ñooy jógee bitim réew. Maanaam dem na bay tooñ waa Ndakaaru si kaf ak ree, di ñu xamal ni ñooñu ñu si ëpp ay nasaraan lañ. Maanaam ñoom bu ñu xasee ba jël seeni produits locaux yi fii ak ñoom biir Ndakaaru, biir capital, ñi ëpp si waa Ndakaaru daanaka wax ñu lenn si consommation locale.
Dañuy daal di bëgg di jënd mbaa di lekk li nga xam ni mooy jógee bitim réew, waaye waxuñu lenn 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 ci consommation lii nga xamante ni mooy lu ñuy béyee fii ci biir réew mi. Kon nag loolu daf leen di andil gàllankoor, loolu day indi jafe-jafe, dina tax ñoom duñu mën a jaay seeni produits locaux yi. Kon nag ñun ñu ngi oo waa Ndakaaru, di woo askanu Sénégal wi yëpp, nañu góorgóorlu ci consommation locale. Consommation locale dina tax nga gën a mën a dimbale béykat bi nga xam ni moo nekk fii ci biir réew mi, mbaa it nga bokk ci li nga xam ni loolu la ñuy woowee participation au développement de la nation, maanaam di nga bokk, di nga dugal sa loxo ci nga xam ni moom mooy tax réew mi jëm kanam, donc contribution au développement de la nation. Kon nag loolu am na solo. Ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu góorgóorlu ci consommation locale, am na solo lool. Waaw, kon nag waa Africa Vert TV ñoo ñëwoon fii nii daje ak béykat yi nga xam ni ñoo nekk fii ci wàllu Fanaay, fu ñu woowee Caacum 1, am waxtaan bu am solo ak ñoom. Ñu diñu indi lu leer, daal di ñu xamal ni bëgg nañ lu ñuy def, bëgg nañu seen réew, bëgg nañu seen askan. Ñu ngi góorgóorlu, fonk nañu seen liggéey, waaye it am nañu ay jafe-jafe, am nañu ay gàllankoor. Kon nag ci loolu ñu ngi woo njiitu réew mi, su ko defee lépp lu mu man mu daal di siy taxaw. Gaa mi ngi góorgóorlu bu baax si fànn wu ne, waaye it du doy. Ni nga gën a taxawee réew mi rek, gën a taxaw askan wi, mu gën a baax. Te nag jéem ko def si fànn yëpp am na solo, macha Allah. Gis nañu lépp lu xew. Waaw, kon Africa Vert TV ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni mën nañu def dara dimbale béykat yi, nañ ko def. Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, cant ak gërëm ñëpp ñun ñu nga xam ne nuyul nañ leen ci njëlbeen, cant ak ngërëm, ñu ngi leen di ziar bu baax di sant.
Kon Africa Vert TV ñu ngi leen di jaajëfal. Li moo doonoon tey suñu.